Jëf kon nag gars yi, ñu leen di xamal ni la Sénégal kenn mënatu leen a jaay doole. Macky Sall nguuram jeex na, day dem, day dem, day dem, day dem, day dem, day dem, day dem. Le 2 avril, au soir du 2 avril, Macky Sall su fekkente ni bëgg na jàmm, na fekk organiser élection yi ba pare, ki ko war a remplacer remplacer ko, Sénégalais yi dem dajaloo remplacer ko, ñu dénk suñu réew keneen. 12 at buñ la ko dénkee réew, ngay dox, réew mi di la seetaan, ngay def ay njombe, ngay def ay njombe ba 12 at yi jeex, ñu ni dañuy waaj a dem campagne électorale, nga ni su ma demee campagne électorale te jot naa ay sondage ñu won ma ni sama candidat du gagné parce que sama candidat mënta am sax 20 %, nga ni kon naa dagg campagne bi, yàq élection yi pour ñu defaraat ko. Sénégalais yi duñ ko nangu tey. Élection par force, élection par force, élection par force, élection par force. Donc Macky Sall, képp ku koy digal na bàyyi jafandu bi. Fi mu toll nii lu mu jafandu lay la bëgg di tuumaalaat kee, naan kee lii moo tax dem nañ tooñ nañ kee, wax nañ kee, comme xale bu jigéen bi ni mu ko waxee, dem ba sëy bi jeex moom ak Sénégal, mu ni yéen ki ngeen di waaj a takk, man maay wax kan lay doon ak kañ lay ñëw. Kooku nag moom yoonam nekku ci. Ñun Sénégalais yi ñooy wax kan moo nar a jiite Sénégal à partir du 2 avril 2024. Kon li ñu bëgg mooy conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel na jàpp date, parce que Macky Sall du jàpp date bu Macky Sall dafa ragal, ñemewu la jàkkaarloog Sénégalais yi, moo tax bëggul ñu dem élection. Kon na conseil constitutionnel jël responsabilité am, tànnal ñu ab date ci mois de mars. Sénégalais yi, même bu dee ci biir koor gi, pare nañ pour dem ci biir koor gi,
Ci biir koor gi.
Ci biir koor gi.
Ci biir koor gi.
Pare nañ Nekk ci digg koor gi dem voté ji, parce que tàqalikoo ak Macky Sall, tàqalikoo ak Macky Sall jar na voté ci biir koor gi.
Ci biir koor gi. Ci biir koor gi.
Macky Sall day dem,